Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois sur la BP Actu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen revue de presse. Ñu koy ubbee ak journal bu L'Observateur, mu daal di defaat ab rebondissement bu yaatoo yaatu ci mbirum Bati Plus bi. Ku ne déglu na coow li nga xamante ne ni boobu ba tey mi ngi ciy am. Mbirum milliards de francs CFA yi tolloon na ci 2,8 milliards de francs CFA yoo xamante ne ni mi ngi doon contourner ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Rachel Slelati boobu nag. Ba tey fi mu toll nii nag, le doyen des juges daal dina ñëwaat ci boobee mbir, ndaxte famille bi nga xamante ne moom mooy famille Slelati daal, ñoom fi mu toll nii seen ay biens yépp, ki nga xamante ni moom mooy le doyen des juges bi teg na ci loxo bu baax a baax a baax. Li nga xamante ne ni toll na ci ay immeuble, ñaari immeuble yoo xamante ne ni dañ ko hypothéqué. Loolu la ñu journal bu L'Observateur daal di ñu indil ci mbirum li nga xamante ni moom mooy Bati Plus bi. Mbirum habitat, le journal bu L'Observateur daal di ñëwaat ak ñun. Li nga xamante ne ni moom lañ fiy gis muy 100 000 logements yi nga xamante ne ni projet la boo xamante ne ni projet bu yaatoo yaatu la. Fi mu toll ni nag, ñenn ñi jàpp nañu ni état bi mi ngi koy joxe, waaye joxuñu ko, joxu ko ñi nga xamante ni ñoom la ko war a jox. Ñenn ñi jàpp ni am na ñu ciy jaar da ci laxas jaan, waaye nekk na loo xamante ne ni lu yaatoo yaatu la, ndaxte yaakaar naa ni 100 000 logements bu ñu ko tegee, war nañu ko teg ci yoon, ñi nga xamante ne ni ñoom ñu ko war a jëfandikoo, ñu jëfandikoo ko, mu nekk loo xamante ne ni dina am njëriñ bu baax a baax a baax ci suñu population. Ba tey ci journal bu L'Observateur, mu daal di ñëw ak ñun ci mbirum coup d'état, crise bi nga xamante ne ni mi ngi ci diwaanu Mali. Fi mu toll ni nag, pays yi nga xamante ne ni ñoom ñoo coordonné CEDEAO bi, bari na ci ay pays yoo xamante ne yëkkati nañ ci ay kàddu, bu ci mel ni ay Côte d'Ivoire ak yu ni mel. Nee nañu Mali dafa war a nekk dëkk boo xamante ne ni dañu ko war a teg ay daan, dañ ko war a teg ay daan yoo xamante ne ni ay daan yu mag a mag la. Waaye nag yemu ca, ndax suñu njiitum réew Macky Sall yëkkati na ci ay kàddu, ndaxte boo xoolee kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko ci journal bu L'Observateur, moom mi nga xamante ne ni moom mooy suñu njiitum réew monsieur Macky Sall, d'accordul benn yoon pour ñu jël yenn daan yi nga xamante ne ni ñu bari ñu koy réclamer pour ñu teg ko ci pays bi nga xamante ne ni moom mooy Mali. Ba tey mbokk yi, ak journal bu Vox Populi laay ñëwaat ak yéen. Ki nga xamante ne ni moom mooy le juge Dia, moom mooy accusé ki nga xamante ne moom mooy le juge Kane d'être corrompu, maanaam ki nga xamante ne ni moom mooy wuyoo ci turu Yaya Amadou Dia, juge boo xamante ne ni réew mi ràññee nañu ko. Fi mu toll nii nag, moom mooy yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Kane, moom itamit juge la. Ki nga xamante ne moom mooy Yaya Amadou Dia nag daal dina yëkkati ay kàddu tey xamal ne ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Kane daf koy accuser li nga xamante ne ni que ni moom Ousmane Kane dafa libéré koo xamante ne ni dañu ko condamné woon à perpétuité. Nekk na loo xamante ne nii nag la tax mu wax ko, ñoom ñaar xamante nañu seen biir. Waaye nag tontu daal moom dafa daal dul nekk loo xamante ne ni du forox mu ko. Ginnaaw bu Yaya Amadou Dia yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci juge bi Ousmane Kane, Ousmane Kane itamit yëkkati waat na ay kàddoom jëmale ko ci juge bi Yaya Amadou Dia, di ko xamal ne que rek moom Amadou Kane nekkul première victime am. Nekk na loo xamante ne ni itamit ku ci nekk rek yaa ngi xool naka ngay setalee sa bopp ci boobee wax. Leneen li nga xamante ne mi ngi ci journal bu Vox Populi, muy famille bi nga xamante ne ni famille sénégalaise la, ñu daal di leen di def yëfu racisme ci diwaanu Italie, ci benn restaurant boo xamante ne ni mi ngi wuyoo ci turu Latana Marina. Restaurant la boo xamante ne ni mi ngi nekk ci côté Rimini. Nekk nañ fa loo xamante ne ni wala gis nañ fa loo xamante ne ni neexul benn sénégalais, ndaxte ay italien ñoom ñoo ko moom, doon ci def ay yëfi racisme di ko jëmale ci ay doomu Sénégal. Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni boobu ba tey mi ngi contourner ci réseaux sociaux yi, ñu koy gis, mu nekk loo xamante ne ni neexul kenn, ndaxte laaw bi muy bind bindul lii bindul laa, doomu aadama rek la bind. Kon mbirum racisme nekk na loo xamante ne ni bu ñu ko gisee du ñu neex, bu ñu ko gisee dina métti trop ci suñu ay gët, waaye dina métti trop ci suñu biir xol. Leneen li nga xamante ne ni fës na ci journal bu Source A, ñi nga xamante ne ni moom mooy waa IPRES ak waa Dakar Dem Dikk, nekk na bor boo xamante ne ni boobu ba tey ñu ngi ciy topp ci seen ginnaaw di ci waxtaan boobu ba tey. Waaye fi mu toll nii nag, journal bu Source A daf ci daal di ñëw, waaye le directeur général bi nga xamante ni moom moo nekk ci Dakar Dem Dikk yëkkati na ci ay kàddu, mu wuyoo ci turu Moussa Diop. Nee na problème bi nga xamante ne ni moom mooy problème mu versement IPRES bi yàgg na, parce que def na 21 ans, waaye moom bi mu ñëwee versé na li nga xamante ne moom mooy 5 milliards ci bi nga xamante ne ni toog na ci bopp nguur gi nga xamante ne ci la ñu ko teg. Leneen li nga xamante ne itam yëkkati na ko, mu nekk ay kàddu Moussa Diop, nee na état bu Sénégal daf leen yoreel xaalis, waaye ñoom itamit yoreel nañ leen xaalis depuis 21 ans. Kon yaakaar nañu ni bor yi ñoom ñoo fa daje, bor yi ñoom ñoo nekk li nga xamante ne dañoo toppante. Ba tey mbokk yi, ak journal bu L'Observateur ba tey, ki nga xamante ne ni moom mooy wuyoo ci turu Degeti. Degeti nekk rappeur boo xamante ne ni il est connu, nit ñi xam nañu ko ci lu baax ak lu neex li nga xamante ne ni mi ngi koy def.
Moom nag yëkkati na ay kàddoom di ko jëmale ci état bu Sénégal ci doxalin bi nga xamante ne ni ñu ngi koy doxalee lii di jàngoroy coronavirus bi. Moom déggati d'accordul benn yoon ci doxalin bi, d'accordul benn yoon ci li nga xamante ne ni noonu la ñuy joxe prévention yi, ñi nga xamante ne ni noonu la ñuy doxalee ci seen diggante ñoom ak artistes yi. Kon jàpp nañu ni daal mën nañoo gën a yaatal yëf yi, gën ko leeral ba ku ci nekk rek li nga xamante ni moom moo ci sa cër mu daal di lu koy jox. Mu nekk loo xamante ne nii bu ñu ko defee rek, ku ci nekk ci ñoom di nga ci gis sa bopp, ku ci nekk ci ñoom di nga fier ci doon doomu réew mi, waaye di nga fier ci xam ni sa réew boole nañ la ci seen bopp. Journal bu L'Observateur itam dafa ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy violence conjugale diggante góor la ak jigéen, ndax journal bi dafa ni sa femme lui refuse un rapport intime, il lui donne un coup de bâton au sexe. Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni na xale yu góor yi bu baax xoolaat suñu doxalin, nañu xoolaat bu baax a baax baax suñu nekkin ak suñuy soxna wala suñu ay nawle, ndaxte yaakaar naa ni jigéen boo takk indi ko sa kër, boo ko santee dara bu ko defulee, am na lu tax defu ko, parce que bu ci ñàkkoon bakkanam mën nañu ne safara la jëm direct, ndax borom këram moo ko soxla. Waaye la tax mu bañ ko itamit peut-être amoon na loo xamante ne nii mi ngi woon ci yaramam wala mi ngi woon ci boppam. Waaye nañu xoolaat bu baax a baax nekkin yi, nañu xoolaat bu baax a baax ni ñuy doxalee, parce que nekk na loo xamante ne nii lu tiis la, nekk na loo xamante ne nii lu metti la. Ñu jàll ci journal bu lii Quotidien, mu daal di ñëw ak ñun ci confinement bi ak dégâts yi nga xamante ne ni mi ngi koy def. Moo tax journal bi daf ko daal di titré ni nga xamante ne moom mooy confinement et proximité chez les jeunes. Mu daal di ci xamal ñu ne que fi mu toll nii Covid 19 bi dafa multiplier cas de grossesse yi ci période bi nga xamante ne ni moom mooy période confinement bi, parce que boo xoolee xale boo ci gis rek dina daal di yor li nga xamante ne moom mooy biiram. Li ko waral moom mooy confinement bi, parce que am na heure boo xamante ne ni boo ko génnee dootoo dugaat sa kër yow tant que suba jotul, wala nga am laissez-passer, wala nga am benn cas boo xamante ne ni cas d'urgence la woon ci jamono jooju noonu. Nekk na loo xamante ne ni mën nañu ne phénomène la, parce que xale yi boo xoolee fi mu toll nii ñi ci war na lor bari na torop. Waaye nag dañ leen di ñaanal seen ay kilifa am xolu muñal leen, ndaxte nekk na loo xamante ne ni buñ leen mënuñul dinañu jàppante ak ñoom, te jàppante ak sa doom moom yaakaar naa ne dina nekk loo xamante ne ni ñu bari duñu ko xaar. Leneen li nga xamante ni moom mooy am tey muy finalu Europa. Tey lay am à partir de 19h pile, Inter de Milan moom mooy jàkkaarloo ak Séville. Waaye dafa am benn laaj boo xamante ne ni journal bi daf ko samp, ndaxte boo xoolee Séville tegle na ko, jël na ko cinq fois. Fi mu toll nii nag moo tax journal bi di laajte ndax Inter de Milan mën naa tere Séville daal di jël li nga xamante ne moom mooy sixième fois doon sacre ci Europa League bi. Waaye dina nekk match boo xamante ne ni match bu ñuy xaarandi la, dina nekk match boo xamante ne ni match buy am enjeu la balaa ñooy jàll nag ci finalu Ligue des champions bi. Comme que journal bu Record daf cee samp ab laaj di laajte ndax li nga xamante ne ni Bayern Munich waneegum na ko, ndax amagum nañu faiblesse su défense ak faiblesse su physique. Waaye ki ci yëkkati ay kàddoom ba tontu ci nag moom mooy Marco Verratti, nekk milieu terrain Paris Saint-Germain. Nee na Bayern na nekk na équipe boo xamante ne ni équipe bu bien la, équipe bu physique la, waaye nañ def attention bu baax a baax a baax ci Paris Saint-Germain, ndaxte ñoom lijjantiwuñu dara loo xamante ne ni dina leen faagaagal. Journal bu Source A tamit dafa ñëw ak kenn koo xamante ne ni xam nañu ko bu baax a baax a baax ci sport, xam nañ ko itamit ci wàllu làmb, muy un promoteur boo xamante ne ni réew mi ràññee nañu ko, muy Gaston Mbengue, di ñëwaat rek ci combat yi nga xamante ne ni taxawalagum na ko diggante Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, ak Balla Gaye numéro 2, le tombeur de Yaxya Diop Yékini, le fils de Double Less. Ki nga xamante ne nii moom mooy Gaston Mbengue, moom moo tëgg boobee combat, di ci yëkkati ay kàddu yu leer a leer a leer. Ku ci bëgg yeneen ni leeral da ngay dem jëndi journal bu Source A. Leneen li nga xamante ne wax na ko ci jàppale gi nga xamante ne son excellence monsieur Macky Sall mu ngi ko ci jàppale, wax na ci, wax na itamit ci mandat bi nga xamante ne ni moom moo am ci nguuram gii di 2020 bi, parce que jàpp na ne ni 2020 moom dañ ko war a annuler, parce que nekk na année boo xamante ne ni mën nañu ko bañ a compter ci nguuru le président de la république Macky Sall. Journal bu suñu làmb lañu koy daal di jeexalee, mu daal di indi ki nga xamante ne ni moom mooy sëtub Samba Xoyaan. Mbokk yi, Eumeu Sène la ñu koy woowee. Gars yi nag dañoo samp ab laaj rek di ci laajte ni ñu ne ndax Eumeu Sène war naa nekk koo xamante ne ni bu taxawee ci kanam Bombardier war naa tiit. Lan moo waral loolu? Ndaxte Bombardier boo xoolee digganteem ak waa Pikine nekkul diggante bu yomb ci côté. Bëre na ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2 ci diwaanu Thiès la woon, arbitre bi dafa sifflé mu jàpp tànk bi mu jaaxaan. Bëre na ak ki nga xamante ne ni moom mooy Mohamed Ndao Tyson, ñaari combat yoo xamante ne ni benn bi Bombardier moom moo ko daan, beneen bi mooy combat bi nga xamante ne ni ca la Mohamed Ndao Tyson génne woon làmb ja.
Eumeu Sène mi nga xamante ni moom la mujjee bëreel, Eumeu Sène moom moo ko daan, daal di jël couronne roi des arènes bu ñu war a jàkkaarloo waat. Moo tax mu nekk combat boo xamante ne ni combat bu am enjeu la, combat buy neex la. Waaye beneen xale bi nga xamante ne ni dafa donn mbër gi, xale bi nga xamante ne ni dafa juddu ci kër fekk ngemb li nekk fa, muy Gris 2, di rakk ci Gris Bordeaux. Ginnaaw bu mu perte combat am contre Reug Reug ca arène nationale, fi mu toll nii nag mi ngi préparé waat beneen combat digganteem ak Abdou Diouf bu Géejawaay. Fi mu toll nii nag mi ngi ci fi nga xamante ni moom mooy ci diwaanu Lac Rose, di entraîner bu baax a baax a baax ci diini, di dem ci saali. Dara nag ñoru ko instant bi lu dul jàpp ki nga xamante ni moom mooy Abdou Diouf, daal di koy daan avec la manière, pour wan nit ki ni wala pour wan nit ñi que ni dafa juumoon. Te yaakaar naa ne boo jógewee ci defet, booy ñëwaat ci biir làmb, di nga am beneen melokaan booy indi. Waaye na def ci boppam ni que Abdou Diouf mi bëreel dafa daan ki nga xamante ni moom mooy magam Gris Bordeaux. Te loolu yëpp nekk na loo xamante ni moom Gris 2 war na ko bëre waale, war na ko bëreese, ndaxte ndaanaanu làmb la. Mbokk yi, yaakaar naa ne leeral li loolu rek la woon. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Jaa ngeen jëf.